Téléphone laa
والفوز والعمل بالمعلوم، ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى، هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم، منذ جذبتني إليك يا معين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Jataay bi ne ku ko gis lim lay jox rek mooy bis yi nga xamante ni moom la daayira Muxaddamatul Xidma di waajale màggalu borom Tuubaa gi muy 18 safar. Loolu nag comme niñ ko baaxoo defee at mu nekk ci kilifteefu daayira Muxaddamatul Xidma, waaye ci commission bii nga xamante ni moom mooy al-lajna as-saqafiya, mooy waxtaan yi nga xamante ni dañ koy tànn mu toll ci juróom benni waxtaan yoo xamante ni mën nañu wax ni mboolem waxtaan yi dafa jëm ci dundu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Loolu nag tey jii nekk bis bi nga xamante ni moom la ñuy ubbi waxtaan yi, mu nekk jataay bu am solo nga xamante ni kii nga xamante ni moom moo ma féete ko ndeyjoor muy Sëriñ Amdi Mbàkke Moustapha, moom mooy ubbi jataay yi. Xëy na di leen ñëw ci tomb bi ni ma ko waxee nag, waxtaan yi Yàlla dogal na juróom-ñaareelu fan bi ci weeru safar ci lañ koy tàmbali, dees na ko wéyal ba ci fukkeelu fan bi ak ñaar insha allahu taala. Waaye dina ci am ci biir waxtaan yooyu bis bi nga xamante ni mooy nekk bis bu mag a mag, nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni dañ koy ànd ak comité d'organisation bi ak mbooleem lu aju ci ñiy yëngu ci màggal gi, daayira Muxaddamatul Xidma di ko taxawee. Loolu tamit dinañ ci amal waxtaan wu mag a mag woo xamante ni mel na ni moom mooy dëggi-dëggi waxtaan wu mag wi. Buñ ci àggee ak jàmm insha allahu taala, ñu ngi cey waxtaane mboolooy murid yi, rôle bi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu jàngale ak woote ak tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu jël ci exemple daayira Muxaddamatul Xidma. Incha allahu taala buñ demee bay tëj danañ ko fàttaliwaat, fàttali jataay yi nga xamante ni moom moo ci topp. Tey jii nag jataay bi nga xamante ni moom mooy ubbi jataay yi, mu nekk jataay bu am solo. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci mubaarakul ibtidaa yi, defal ñu ci maymunul intihaa yi. Liñ ci waxtaane nag mooy duruusun wa ibar anil ghaybati al bahriya. Loolu nag li nga xamante ni moom lañ ci waxtaane, ni ma ko leerale ci arab bi rek, mooy lenn ci ay bind ak i jàngat ak loo xamante ni luñ mën a yóbbalikoo ci dundu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, waaye Ci tukkeem bu tedd bii nga xamante ni moom la defoon ci tukki géej gi, muy tomb boo xamante ni dafa mel ni solos waxtaan yi foo ko takk weesu na ko, waaye mu toon tomb boo xamante ni saa su nekk dañ ko war di ko jàngat ngir tukki bu am solo, ngir mën na ni xéewal yi ñuy am yépp tey Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko jaareel ci tukki bu rëy boobu. Loolu nag duñ ci sori insha allahu taala, ndax tomb bi kiñ ko jox mën na ko, te li ñuy xaar ci moom mel na ni tamit ni mu ko baaxoo defee dina ci indi loo xamante ni ay bind la ak lu ñu mën a jàngat ci dund ku tedd ki radiyallahu anhu wa ardaahu. Ki ñu koy defal nag du kenn ku ñuy présenté, ndax ci mbooloo mi la bokk, bokk ci àllañ as-saqaafiya bi di ci jàmbaar, waaye lii ñu ko jox tamit mu doon bunt boo xamante ni ci lay liggéeyal Serigne Touba. Kon su ko defee duñ ci sori, dañ koy bàyyi Serigne Amdi Mbàkke, su ko defee ñu jébbal ko kàddu gi. Bismillah.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Al ustaaz Serigne May Dieng, ñu ngi lay fayam nuyoo bu baax, waaye di jaar ci yow itam di nuyoo, di nuyu mbooleem bokk yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi, di teewlu waxtaan wi, di borom xam-xam yeeg kilifa yi, di nuyu itam mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk du dégg sunu kàddu wala ñuy gis sunu jëmm, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, di weeru safar, di weer wu ama am solo ci mboolem murid yi ngir nim toll fi Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ci ndokkeel mboolem murid yëpp. Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk ci bopp bi, di ko ñaanal sunu borom mu dolli ko ak wér, gën a guddal aw fanam ba mottali naa lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaawam di ay kilifa. Ni nga ko waxee sëñ May, bii mooy njëlbeenu jotaay bi daayira Muxaddamatul Xidma lil masjidil xadimi tuubawi di ubbee liggéey yi muy def ci weeru safar te mu jëm ci wàllu jottali wooteb sëriñ bi ci ay tombi waxtaan ak ay mbind yu ñu gaaral ci biir li ko tàmbalee tey ba buñ màggalee ba ci suba gi incha allah. Kon xam naa loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax yéen itam ci liggéey boobu ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci jumaam ji, di liggéey bu am am solo boo xam ne mat nañ sëkk seede ci xam coono bi ngeen ci am, waaye itam ci xam njariñ li mu amal ñi nga xamante ne ñoo koy topp. Ni nga ko waxee, jotaay bu njëkk bi dañ ko tànnoon di ab tomb, sunu mbokk Sëriñ Fàllu Buso Tàmba moo ko waroon a taxawee, waaye na ci ay xat-xat tax bokk yi sàkko ñu mottali ko yéenam jooju ci gaaral li nga xam ne moom la jàppoon a waxtaane. Waxtaan wi mi ngi jëm ci alxaybatul baxriya durusun wa ibar, wala durusun wa ibar an al xaybatil baxriya, nuñ ko ci mën a tëggee rek. Mi ngi aju ci tukkib sëriñ bi, waxtaanee ko ak xool buñ ko waxtaanee yan bind lañ ci mën a tànn ngir jariñoo ko, yan bind ak yan waare moo ci nekk ci tukkib sëriñ bi yoo xam ne mën nañ ko cee jàngate ginnaaw buñ ko waxtaanee. Ci njëlbeen nag bëggoon naa leeral ci ne waxtaanee mboolem liñ mën a jàngatee ci tukki bi xëy na du ci xaj, Ndax lu mat 10 at a ngi nii Cheikh Fadal Bousso Tamba di ko waxtaane, waaye bu ci nekk day tànn benn ci melokaan yi sëriñ bi melowoo ci biir tukki bi ngir ñu jàngat ko ci biir waxtaan wi. Kon ci loolu damay tànn ñu nafaraat yenn ci ay jikko wala ay melokaan yoo xam ne sëñ bi dund na ko ci biir tukki bi, te man ñoo amal njariñ ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk gannaawam, ba mën a jariñoo li nga xamante ne xëy na moom la melokaanoo woon ci ay jikko ci tukki bi, ba Yàlla defal ko ci lii mu ko ci defal, di ndamal lislaam, di ndamal jullit ñi yëpp. Tukkib sëriñ bi ci géej gi benn la ci mbir yi nga xamante ne suñ boroom da ko baaxoo teg aw nitam. Bu ñu waxee Yàlla aw nitam nag, mooy nit ñëpp nit Yàlla lañ, nit ñëpp Yàllaa leen moom, ay jaamam lañ. Waaye ci biir mbindeef yi nga xam ne ñooy ay nit di doomi aadama, Yàlla da cee tànn ñoo xamante ne ñoom la gën a féetewoo, ñoo ko gën a jege. Loolu nag ma day amee ci ñaar, day amee ci benn, Yàlla suñu borom tànn jëmmi ki mu bëgg a jegeel boppam, ni ki ñu mel ne yonente yi ak anbiyaaw yi nga xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam, du ko tëkk, du ko takk ci dara, du ko takk ci ne buñ juddoo barab sàngam, du ko takk ci buñ bokkee ci xeet sàngam, du ko takk ci buñ jëfee ay jëf sàngam. Waaye ci coobareem moom borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw moom moomi jaamam, moom ay yëfam, muy daraja yi mu joxe, mooy tànn ko ko soob ci biir ñooñu, def ko muy ab yonent wala muy nabi wala muy rasul, mooy yonent ñëpp rek ñi mu yónni. Kon ñooñu benn lañ ci ñi nga xamante ne ay nit yi mën nañ leen tuddee nit Yàlla, donte bu ñu waxee nitu Yàlla ci baatu wolof yi rek, ñooñu moom dañ leen di jéggi. Loolu kon benn la ci. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne ñooñu Yàlla tànnal boppam ba jegeel leen boppam, tànn leen ci biir nit ñi, ni mu ko waxalee boppam ci Alxuraan karim ci suuratu Ali Imran: inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin durriyatan, ba fam yam. Day wan ne ñooñu Yàlla moo leen tànnal boppam. Wax na ko Moussa itam ne ko maa la tànn. Wax na ko Moussa ci Alxuraan ne ko maa la tànn, yaakaar naa boo demee suuratul Araaf. Kon beneen ñaareelu ñi nga xamante ne mën nañ leen tudde ay nit Yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo topp nag rëdd woowu nga xamante ne ñi Yàlla tànnal seen bopp ñoom la ñu rëdd ne Yàlla nee na ku bëgg a baax jaaral fii. Ñooña jaar ci yoon woowu itam danañ def ay njàmbaar, di def ay effort ci ndimbalal seen borom ba bokk ci ab ay tànneef yoo xam ne tamit Yàlla dana leen tànn. Ñooñu kon ñaareelu wërngël lañ wala ñaareelu mbooloo lañ moo xamante ne Yàlla dana leen tànn ci biir jaamam, waaye tànneef ga nekkul tànn gum tànnal gum leen tànn nii rek, waaye ñoom seeni jëf daa aju ca tànn gam leen tànn. Looloo tax sax ñuy rawante ci mbirum Yàlla. Yàlla daa teg aw yoonam, teg ca ay sart: ku def nangam ma jox la nangam, ku def nangam egg ci barab sangam, ku def nangam egg barab sangam. Loolu mooy daraja ak maqaama yi nga xam ne moom la mutasawwifoon yëpp di jàng. Ku egg ci daraja sangam, jóge ci egg ci daraja sangam, ba bëgg egg ci daraja sangam ak daraja sangam, da ngay mel melokaanoo nangam, da ngay teg sa bopp yeneen jaamu Yàlla yu jaami Yàlla yi kese yii rek tegut seen bopp. Ñooña nag nga xamante ne ñoom la Yàlla tànn, ñooña mën ngaa tàmbale ca taabi'i ne lañ tàmbalee daanaka, wala ci biir saxaaba yi sax ci lañ tàmbalee. Am ñoo xamante ne ci biir saxaaba yi, saxaaba yi xam nañ ne ñii seen yitte ci Yàlla bokkut ak ñëpp, tolloole wuñ ko ak ñëpp. Boo demee ci taabi'i ne da nga leen fekk ba ñu mujj ñi. Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk, ci ñi nga xamante ne Yàlla dafa rëdd aw rëdd, yónni ay yonent, ki ci mujj yonent bi alayhi salaatu wasalaamu, mu jàngale ne ku bëgg a egg ca boromam wala ku bëgg a baax, wàccoog ndigali Yàlla yi, bàyyi tereem yi, fii ngay jaar. Mu jug jawal ca yoon woowa jaar fa. Ba mu ca jaaree nag, la Yàlla digee ci ay galfan ak ay nattu ak ay pakk-pakk yoo xam ne ñoo ne ci yoon woowa, dana ko gaar ni nga xam ne noonu la gaaree mboolem gaa yu baax yooyu. Damay bañ a yàggal ak di guddal, moo tax du ma nekk di tudd kenn ku nekk ma ne lii la ko Yàlla tegoon ci nattoo yu mel noonu. Waaye bu ngeen jàngee nattoo di kerkiraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi, ca Sëñ Musaa Ka def ko ba muy dëfal sunu maam, maam Cheikh Anta, ba mu nekkee ci nattu ba mu nekkoon ca Ségou, joteeg tubaab bi ñu yóbbu ko Mali, la ko woyoon.
Waaye la tàmbalee ca taabi'iin ya wala ñi ñuy njëkk ña, kenn ku nekk natt ba ko Yàlla teg ngir yoon moom jaar di yoon wu jub, Yàlla natt ba mu ko ci teg ngir eggale ko foofu wala ngir wan ne ko ci samay nit nga bokk, samay ñoñ nga bokk. Loolu Sëñ Musaa Ka wax na ko foofu. Ku bëgg a dellu ca ñan lañ ak nan la leen Yàlla nattoo, boo delloo ci xasida googu ma tudd di nattoo di kirkiraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi, da nga ko ci fekk. Sëñ Tuubaa nag ci natt yooyu Yàlla di teg jaamam yi nga xam ne mooy sunnatullaahi fil ard, sunnatullahi allati xad xalat min xablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Loolu Yàlla wax na ko ci Alquranul Karim ci suratu Fath. Mooy moom Yàlla dafa baa am lu mu tëralee ne noonu la baaxoo di jëflanteeg aw nitam. Nit Yàlla yi nag, ginnaaw dañoo tegu ca yoon woowa, Yàlla dig leen ci ay mbir, dafa am natt yu mu àndal, dafa am ay charge yoo xamante ni yooyu la àndal. Charge yooyu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal nu muy toll, moo ñu jàngal nu muy toll. Ndax boo demee ci téere xadis yi, da nga fa fekk benn xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Mooy xadis Ibnu Rajab boobu nga xamante ne boo demee ci Fathul Baari bi ñu saraa ci Sahihul Buxaari yi, da nga ko fekk muy wax ci buntub ñi gën a tar ay nattu. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na fa xadis bu mel noonu boo xam ne day wane ne kenn nit ki toll ci digganteem ak dox ci boroomam ni la am nattoom bu ko Yàlla di teg di toll. Nga xam nit ñi tolloole wuñ ko ni nga xam ne ci dund gu normal nii rek, nit ñi tolloole wuñ luñ leen di teg ci société bi. Koo xamante ne ab waxambaane la, bokk li ko war bokkut ak koo xam ne borom kër la, borom kër bu yilif benn nit ak ñaari nit, li ko war ak charge yi nekk ci moom bokkut ak ku yilif 10 nit wala juróomi nit, et cetera. Noonu la demee. Loolu tax Yonent bi alayhi salaam daa am ku ko laaj ci saxaaba yi ne ko kan ñan ñoo gën a tar ay nattu ci nit ñi, nit ñi bi sifa amma, ndax wax ko jullit ñi, ashad naasi la ko wax, naasi balaa, ñan ñoo ci gën a tar ay nattu? Yonent bi alayhi salaam daal koy tontu, daan ne ko al anbiyaau summa al amsalu fal amsal. Ñi gën a tar ay nattu yu leen di Yàlla di teg mooy ñi Yàlla tànnal boppam, ni ma ko waxee sànq, mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a solo jox leen ay xibaar. Al anbiya bu ñu ko waxee, nabi ak rusul ñëpp dañ ciy dugg, donte am na tàqale bu sew boo xam ne jàng ngeen koo xam ko. Ña cay topp mooy ña xaw a jegeeg ñoom daraja. Ña cay toppaat mooy ña xaw a jegeeg ñoom daraja, mooy al amsalu fal amsal, mooy ña topp ca yonente yi ay daraja. Boo demee ca Alxuraan na nga fekk ma an nabiyina lay wax, wa siddiqiina wa suhadaai wa saalihiina wa hasuna ulaika rafiqan. Kon am na tartib boobu Alxuraan teg, du tartib boo xamante ne da koo teg noonu rek, waaye li muy tegtale mooy anbiyaawu ña ci topp kon mooy siddiqiin ya, ña ci topp mooy ña ci topp mooy ña ci topp mooy ñooñu bu ko Yàlla toftalee ci Alxuraan. Kon ña gën a rëy ay nattu mooy yonente ya, ña ci topp mooy siddiqiin. Kon Siddiq, martaba siddiqiya ma martaba bu kawe kawe la boo xamante ne loolu mooy firndeel sax ak kaweem. Kon sëriñ bi mën ngaa natt moom tolluwaayam ci boroomam ci kem dundam gi ni ko ci Yàlla tegee ay nattu. Nattu ya ci jiitu mooy nattu ko ci njabootam. Alquran ca suuratu Baqara leeral nañu ne sunu Borom subhaanahu wa taala nee na dinaa leen nattu ci ay bakkan, ci ay bakkan. Bakkan mooy faatu, mooy ñàkk dund. Ni ngir xool ñan ci yéen ñooy ñi nga xamante ne yeyoo nañ ma jox leen xuwa, ma jox leen kattan ci ñu mën a nekk ay muñkat. Mooy wa bashiri sabirin, mooy Yàlla dana leen jox xéewalug muñ, ndax muñu ak xéewal la ci leen di Yàlla di bégalee. Mooy ñi nga xamante ne bu leen musiba dalee dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñooñu Yàlla wax danaa leen nattu ci ay bakkan. Sëñ Tuubaa nattu bi jiitu ci li ko Yàlla nattu mooy nattu ko ci ak njabootu boppam, mooy waajuram bu jigéen. Xam ngeen ne ku teel a la wàcc ab liggéey la, loolu ci nattu yi ko Yàlla nattu ci la bokk. Mooy mu teel a nekk koo xamante ne baayo la, baayo mooy des feek baayam, waaye waajuram bu jigéen wàcc ab liggéey ci boo 10 at ak nangam wala daanaka lu ko xaw a jege lay am. Loola ci nattu yi gën a mag ci la bokk. Te la Yonent bi saa sallam waxoon ne al anbiyaawu summa al amsalu fal amsal da cee feeñ. Ndax boo xoolee Yonent bi saa salaam moom itam waajuram wu góor noonu la teelee wàcc, mu teel koo ñàkk. Gisoo itam ñàkk la xañ la ay nit dafa bokk ci li Yàlla di nattoo nitam. Gisoo li ñuy wax amul xusni, la tax mu xew ci Yonent bi mooy ñëpp gënoon di Ñi mu sukkandiku, ñi mu gënoon di sukkandiku ci ñoom, da Yàlla da leen fee jëlee. Mooy Abu Talib jëlee fi Xadija, mu nekk amul xusn. Sëriñ bi itam ci noonu la ko Yàlla njëkk a natt, mooy waajuram mu jigéen mu teel fee jógee, mooy Soxna Jaara, waroon nekk léppam, waaye gis nga mu natt ko ci. Ba mu jógee ci waajuram itam, gisoo jàngalekatam boobu nga xam dem na ba moo ko tette ba mokkal Alxuraan, mu jëlee ko fi muy Tafsir Mbàkke Ndumbe, te booba tout tànk la koo xam da nga koo miin muy sa maam, daanaka takaful la rek, jël la di la jàngal et cetera, mu natt ko ca. Waaye ci njabootu boppam Yàlla natt ko ci ngir lu gën a gaawal, ndax yooyu bu ñu ko toppee la tàmbalee foofu ba ca suuf fépp moom daanaka da boo koy natt ci ngay gën a xam sax darajay Sëriñ Tuubaa fu mu toll ci boo jàngatee xadiisu al anbiyaa summa al amsalu fal amsal, da ngay xam ne moom bu yonte jàllee moo sës rek, ndax tolloowu ca kenn ay natt, tolloowu ca kenn ginnaaw yonte yi ay natt yu ko Yàlla nattu ci nattu yu zaahir ak nattu yu baatin, ci yoo xam ne yu direct la ak yu indirect, yoo xam da koy laal moom ci jëm boppam ji wala day laal li ko wër, laal ak njabootam wala ab fameem wala ay taalibeem wala ab réewam wala yu mel noonu. Boo ci jël rek ci ba mu gënee jamono 1852 ba niñ fi jugee 1927 juillet, da ngay gis nattu ci gannaaw nattu ci gannaaw nattu ci gannaaw nattu. Loolu mooy wane darajaam jim am ci boromam gannaaw yonte yi moo ci sës rek. Loolu boo ko waxee doo juum ca da nga koy teg ci xam-xam, ndax al anbiyaaw fal amsalu summa al amsalu fal amsal. Ay doomi boppam, xam ngeen ne sëñ bi sëñ Modou Moustapha moo ko njëkk a wuutu, te ñun ñëpp xam ne ñoom bëggut ci njabootam du ab taaw, du moom la njëkk a gis ci doom. Ñam njëkk am di aw góor ak jigéen, Yàlla da koo nattoo, kenn dundu ci, kenn dund ci. Kon loolu natt bu rëy la bu Yàlla natt ko moom sëriñ bi. Noonu nga ko mën a toppee ci lu yaatoo yaatu bi nga xamante ne moom ci jëm boppam. Nattoo ko itam, dénk ko ab risaala. Loolu ci nattu Yàlla di teg ay nitam ci la bokk, ndax boobaa dootoo doonati nitu kese koo xamante ne sa bopp moo lay ñor, waaye Yàlla da lay teg responsabilité wu nga mucc musale, mooy as-saalihul muslih. Ba ko Yàlla tànnee def ko muy ku war a woote aw nit topp ko, booba la ko Yàlla teg nattu moomatul boppam, moomatul lenn am, daanaka léppam ci Yàlla la koy jëmee. Loolu nag Yàlla da ko cay waajal, ndax Yàlla dana def loolu di waajal aw nitam ci bu leen bëggee jox am mission. Looloo tax boo demee ca Irwaawu Nadim da ngay fekk sëñ Mouhamadul Bachir moom sëñ Tuubaa muy wax ne sëriñ bi moom xuliqa rabbaaniyan, xuliqa rabbaaniyan mooy Yàlla da ko bind waajal ko waajal koo xam ne day mel ne mënta def lu naqari Yàlla. Loolu nag am na weneen jàngat wu ci am boo xamante ne xëy na mën naa am jotaay mën na ko bañ a laaj, moo tax duñ ca yegg. Waaye bokk na ci ni ko Yàlla teg itam ci nattu nga xam ne teg ko nit ñu ordinaire yi, mooy def ko muy ku war a woote nga xam ne bokkut ak nit ñi kese. Te loolu boo demee ca mujjantalu Munawwiru Sudur ba muy leeral ne sëñ bi Yàlla wax na ko, yonent waa sax wax na ko fasda' bimaa tu'mar, la mu wax mooy Yàlla da koo defal taxliya ba noppi defal ko taxliya, da koo defal taxliya mooy da koo setal wicc ba mu set ba noppi mu takkal ko yam koy takkal ci ay médaille ne ko nag wooteel. Waaw, tabshiruhu qadimahu bi fasda'i fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kon loolu itam ci nattu yi ko Yàlla teg gannaaw bi ci la bokk. Bi mu tàmbalee woote bi nag, gàllankoor yi daan tàmbali nekk ci am société, ñi nga xamante ne ñoo war a doon say nawle, war laa protéger, nga xam ne ñoo la war a défendre, ñëpp bàyyi la war la gannaaw ngir jàpp ne bokkoog ñoom looy dox ca dëgg dëgg bokkut ak ñoom la muy dox. Mooy ñi nga xamante ne ci ñoom lañ ko mënoon a identifier mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi jàpp ne sëriñ bii daa bëggul dara. Loolu lu métti la ci nit ku nekk ci ab société, ñu lay def stigmatisation bu mel noonu, mooy di la mel ne ku lay beddi. Gisoo bañ ko waxee ba mu Maam Mor Anta Sali jógee rek ñu wax ko mansab booba mu gàntal, gisoo lañ ko wax. Ba mu nettal la wax ci xaaloolu yarkan ba mu bañee lañ koy def mooy stigmatisation. Loola ci natt yi ko Yàlla teg la, mooy nit ñi ko war a protéger, war koo boole ci seen bopp, war koo défendre, ñoo ko tàmbalee di ko wan ne ko bëggul dara, jëmul fenn. Mooy xaalu safihun, xaalu safihun day mel ne ak ñaxtu la bu muy wane ne ñi ngi may stigmatiser, ñi ngi may wan ne ma yow bëggoo dara, jëmoo fenn, bal sax da ngaa dese. Loolu ci natt yi gën a rëy la bokk. Aw nit nga nekk ci ñoom, xam ki nga doon, Yàlla ñor la, lu baax ñor la, ñu lay wan ne la jëmoo fenn, ku dese ga. Loolu natt bu métti la, natt bu métti la, ci natt yu gën a rëy yi ko Yàlla teg ci la bokk. Mooy qaalu safihun li sarfi anhum basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari. Ba xasida gi egg Mooy bokkuma ak ñoom rek ay jëmukaay tax na ñu naan ma loolu boo ciy taxaw di ko seetlu ci natt société bi mu nekkoon ak ñi ko doon wax loolu. Du ñëpp n'importe qui ñoo ko doon wax, waaye ñi ko doon wax mooy ñi nga xamante ne bu doon identifié wu ci moom la war a, ci ñoom la war a identifié wu, mooy borom xam-xam yeeg jàngkat yeeg sëñ daara yeeg nit yi diine yi, ñoom ñoo ko doon wax loolu, di ko war ne ko da ngaa dese bëggoo dara te loolu kon loolu lu am nattu la. Ba mu jógee foofa ba sëñ Mor jógee 1882, gis nga mu daal di 1881 mu sanc lii mu woote, mu woote ko, gis nga beneen nattu daal ko, mooy ñam baaxoo woon àndal ñëpp xam leen, ñoom it daal di koy bàyyi. Looloo tax sëñ Mat Lamin di wax fa dahabal jullu wa baqiyal xillu, ñu bëri dem abandonné ko, waaye mu jàpp xam ne dese na Yàlla. Bu ñu bëri demee tamit bàyyi ko, mu jàpp ca loolu ndax xam ne ne moo ne ci dëgg. Loolu itam ci natt yi ko Yàlla teg ci ay musiba, mën nañ ko tuddee noonu, ci la bokk. Waaye loolu yëpp teewul muy wax wa kullu ma qad faala al jalilu fa daaka mutlaqan huwa al jamilu. Lu Yàlla def rek nangu na. Waaw, lu Yàlla dogal rek nangu na. Nit ñi jublu ko, ñàkk ko jublu, mu wéet ak mu wéttali ko, ñoru ko. Li ko ñor mooy li Yàlla dogal, maa faala al jalilu, lu Yàlla def mu neex ko. Loolu nag ab daraja la, egg ci lu Yàlla def mu neex la, nga wéet ak nga wéttali ko, dana ñeme loolu. Loolu nag wàccuk sëñ Moor ak woote bii mu sóobu bokk na ci li indi nattu bi gën a rëy, te mooy nattu tukki bi. Ndax booba ci la woote lii mu woote wuuteeg lu ñu xamoon, ndax ñi ñu xamoon ci aw nit ci Afrique soowu jant gii mu bokk, mooy Soudan, ñi nga xamante ne maam ay nit ñu ñuul lañ, mooy ñu jàpp ci beneen tariqa di am yeneen i sëriñ yoo xamante ne ñoom duñ xàll seen Yàlla seen yoonu bopp. Waaye moom dafa xàll yoonu boppam. Ci njëlbeen ñi ngi ko doon wax naan ko dafa yeesal aw doxin ci biir alqaadiriya. Loolu wax ju gudd la joo xam ne mën nañ cee taxaw ba mu waaye al silsila qaadiriya. Fii ci Touba nee na yor na fi ñetti wirdu yoo xam ne ñetti kurus la, benn bu nekk ak waxtoom bu koy jëf. Muy yoroon na fi alqaadiriya mi nga xam ne mooy wirdu taalluqam, yor ashazaliya ak attijaan yi nga xamante ne benn bu nekk wirdu tabarruk la ko yore woon. Ñoom ñëpp mujj na leen bàyyi nag ba alxuraan mujj nekk aw wirdu boppam, wirdam boo xam ne Yàlla yonent bi moo ko tere yëpp, ne ko bàyyi ko te jàpp ci alxuraan ci ndigalal Yàlla, mu bàyyi ko. Moo tax qiraatul quraan yi saara wirdi wala nam ko waxee. Loola mooy njëlbeenu nag ba mu wootee lii, mooy njëlbeenu mu dugg ci natt bi gën a rëy, ndax daa wàcc yoon. Wàcc yoon mooy yoon wañ baaxoo xam nit ña di ca jaar, mooy topp nit koo xamante ne mooy nekk sa sëriñ ci turuq yi ñu xamoon. Moom daa génn foofa, mooy daa génn ba daa xotti baax, daa xotti baax li baax woon am, mu bàyyi ko. Ba mu ko bàyyee nag ci la yu bëri tàmbali. Ñi nga xamante ne bokkut ak ñoom aw doxiin, mën naa ko tudd muy bokkut ak ñoom tariqa, muy tijaan yeeg ñi nga xamante ne ay xaadir la ñoo nangam, tàmbali ñoom itam ñenn ca ñoom ñi nga xam ne duñ ñu dëggal ca la ñuy def, jàpp ne kii mën na leen a yàqal li ñuy def, ndax day woote leneen loo xam ne ñoom xamuñ ko. Daanaka coow li foofu la tàmbalee. Ba mu dem ba egg ci ñi nga xam ne itam ñoom dañoo fiir ci ne ñoom dong ñoo war a nekk ñi ñu warmaal, ñoom dong ñoo war a am ñu leen di topp, ñoo war a am ay dag. Ndax sëñ bi daa tàmbalee am ay taalibe yu ko déggal yu bokkut ak jël aw wirdu nii rek ci ab sëriñ dem. Loolu mu lañ xamoon ci tariqa. Ak tariqa mooy al wird, nga jël aw wirdu dem ka nga jox wirdu wi sëqoog moom dara. Moom daa woote loo xam day dajale aw nit ñu koy gëm, di ko topp, di ko liggéeyal, et cetera. Am ñoo xam ne ñoo gëm ne ñoo war a moom nit ñooñu di toppaate, muy buur yeeg ñi nga xamante ne ay nit yi àdduna lañ. Ñooñu tamit tàmbalee am seenug fiiraange ñoom tam. Comme fiirug sëriñ si ak fiirug nit yi àdduna yi tàmbalee dajaloo, boole koog nag tubaab bi nga xamante ne moom ñëw yilif nit ñi ci seeni xel ak ci seen diine ak ci seen alal, ñoo leen indi woon, mooy colonisation, mooy tubaab yi. Ñooñu gis ne ñoom itam seen mbir sëñ bii mën na ko yàq, ndax fi muy demal ñoo nit ñi mooy ñu tal seen boroom ba duñ leen defal at-tanassur, mooy def leen ñoom ñëpp ay chrétien, christianisme, ñu bokk ca diine jooju. Yee nit ñi bañ mënal seen bopp, yor seen alali bopp, kenn du leen noot. Loolu arrangé wul tubaab bi tam. Moo tax bañ ko attee ba koy génne, ci seen objectif bi tax ñu atte ko génne ko, da caa bokkoon nañ ko soril réew mi ba ñu fàtte lim fiy woote, bañ fàtte ko. Loolu mooy objectif principal bi taxoon ñu génne ko. Nañ ko yóbbu ba lii muy woote nit ñi fàtte ko. Loolu boo jàngee ci archive yi da nga gis ñu koy wax. Kon ñetti awaamil, ñetti facteurs yi bokk na ci li tax natt bu rëy bii dal ko. Moo tax ba mu jugee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, nekk ca biiri bokkam, gis ne ni mu doxee ñëpp taxul ñu ànd ceeg moom, ndax wa anzir ashiiratakal aqrabiin moom la Yàlla waxoon yonent bi. Moom nag bokk na ci ay xar baaxam, mooy ay bokkam ñoo ko njëkk a wuy si. Ba ndax ba mu jugee Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bari gi maamam sant sanc, Maam maaram te mu juddoo fa, fa la ñëwaat. Ba mu fa nekkee ab diir, yëg ne lii muy woote ak kii bi bëgguta tànqal ay bokkam itam, ndax li muy dox ak li ay bokkam di dox, maam am nag wuute. Donte ay bokkam ñi ko njëkk a wuy si, ñi ci ëpp ay bokkam lañ, mu bàyyi ko ci dëkk boobu ñëw sanc Daaru Salaam. Sanc Daaru Salaam, jóge fa ñëw sanc Touba ci Gaawal. Bi mu sancee Touba am fa juróom-ñaari at ak nangam yooyu mu fi am, 1888 ba 1895, bi mu sanc Mbàkke Baari Jolof. Xalwatoom boobu mu xalwa la lam gis ci ne daraja jooja la bëgg, moo ko waral natt bi. Ndax mënoon na koo teggi, mënoon na koo teggi. Ndax li taxoon mu jug, Yàlla di ko teg nattu yi ma njëkk a wax yépp, mooy kamaalul iman ak kamaalul islam ak kamaalul ihsaan, loola moo tolloog nattu yooya. Waaye day mel lam gën a bëgg nag, la gën a kawe, daa am beneen nattu bu mu tollool. Mooy ci Yàlla boo ci jëm, kem ni nattu bi toll, noonu la daraja ji ngay wut toll. Loolu tax Yàlla yonent bi sallam wan ko ko fii ci Daaru Quddus, mu daal di xam, mu wax lam bëgg ci ñi ngeen miinee ñu koy nettali. Yonent bi alayhi salaam gaaral ko ni mu toll, mu wax déclaration bu rëy boobu digganteem ak jaayante digganteem ak yonent bi, ne ko sa boroom mi nga xamante ne dara tëwu ko te moo yor bakkan. Loolu imaan gu rëy la, mooy Yàlla moo yor bakkan, waaye jom ak fit wuy mën a tax yanu yan bi dem, dëngañ ji dem fa daawatul balaaya, comme seeratul ahwaal la am ci laaya, ne ko Sëñ Musaa Ka waxee, loola moo ko nangu ba ko Yàlla waxee ne ko garantil na ko nag. Booba ba muy signé, amutoon garantie gi à 100%. Mooy daa dëyalanteeg Yàlla loola rek, waaye Yàlla mbiram du tic au tac, du looy ñaan léegi rek mu sotti léegi. Na nga koy xamee mooy Seydina Yuusufa, ñaan ngay Ayuba doon ñaan ak Yaquba ak ay mbokkam yëpp, 50 at wala 40 at yu tegal daanaka ci la Yàlla door a nangu seen ñaan bi. Sëñ bi itam li mu diggalanteeg boromam ca Mbàkke Baari ca xalwatoom ba, bi mu jógee Daaru Xuddoos di ñëwaat Touba, jóge fii dem sañ ci Mbàkke Baari Jolof, nekk fa ab diir def xalwatoom booba mu defoon, ca la door a am nag garanti ba, mooy xamitu man yaxsimuni mina darar, ca la ko door a wax ne Yàlla moo ko wax imsi laa tax sa darar, wala yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy laa tax sa darar mooy bul ragal ne da nga faatu, ak darar foofu mooy faatu, waaye buñ jàpp ne du mooy kenn du ko mën a teg lor, ndax ci biir tukki bi buñ ci jàngatee lépp ay lori kese la, ay lori kese la. Ca lor yooyu da doon egg ci jëmmam ji, te am na ñu wax fii ci njaareem ne leen ni ngeen di yëgee lor yii ci seen yarami bopp yi, man mii noonu laay koy yëgee lu toll noonu. Kon lor yi moom doon na ko yëg, waaye ak darar foofu mooy faatu rek. Imsi laa tax sa darar mooy Yàlla fegal na la faatu ngir nga xamante ne moom la doon wut ci Daaru Xuddoos bi fa nekkee. Mooy xasidaam googu di xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, fam ca jaar yëpp boo demee ci wasiyatu sëñ Daanu Sànqe, sëñ Daanu kenn la ci magi Jolof, sëñ Daanu Sànqe kenn la ci magi Jolof yi nga xamante ne nekkoon nañu ak sëñ bi ca Mbàkke Baari. Bi sëñ bi waajee tukki bi ci 4 fan ci weeru safar ba jàpp ne ci la war a génn, ba waaj waajtaayam wu rëy woo nga xam ne waajoon na, ñi nekkoon ci kër gi ñëpp yëgoon nañ ne sëñ bi day waaj ngir tukki, ñëpp yëgoon nañ ko. Biñ ko yëgee daanaka kër Sëñ Tuubaa amutoonuk dal, ñëpp dañ daan kër kër yi, amul noppalu. Kenn ku nekk da ngay nekk ci dara, ñii di sàkket, ñii di jàng, ñii di bind, ñii di dem tool, ñii di def daal, waaye foofa amul kenn di toog ay loxoy kese ak ñàkk def dara. Loolu moom léegi la xew, mooy toog ay loxoy kese moom xewutoon ci Sëñ Tuubaa ak ñi mu doon yar ak ñi mu doon defar. Faaw da ngay ne ci dara. Sëñ Daanu ci nettali boobu, sëñ bi da ko woo bi mu seetloo ginnaaw bu mu waajee ci 4 fan ci weeru safar, daa seetlu ne kër gi dafa dal, dafa dal. Day mel ne murid yi sawaratuñ, sawaratuñ ñiñ sawaree woon ci yëngu yi. Mu woo ko di waxtaan ak moom ne ko waaw ma dënu lu waral tekkaaral gii fere yi tekkaaral? Mu ne ko sa yoon wii nga waaj dëgmal ko te kenn mënta fexe ba nga sippi say bagage, moo leen tiital ba ñoom ñëpp kenn ñemewutut a def dara, kenn mënatut a def dara. Ci la ko joxe wasiyam boobu mu ko bindaloon, mooy wasiyatu Sëñ Daanu Sànq, yaakaar naa indi nañ ko ci majma biñ def wasaayaay Sëñ Tuubaa yi. Sëñ bi nag ci la ko xamalee ne ko dem gi moom dama kaa jaayante, wax ko nettali ko ni mu jaaree yëpp, ba ne ko nag damaa amagul ndigal moo tax demaguma, waaye kenn mënta dox sama diggante ak dem, waaye damay dem te damay dellu si, te bu ma dellu si lépp baax, ndax li may wut yéen laa koy wutal. Noonu la ko sëñ bi waxee, li may wut yéen laa koy wutal, mooy njabootu Yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ bu nee yéen, maam du murid yi kese, mooy njabootu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy yéeni Sëñ Tuubaa. Naa joo gis Sëñ Tuubaa di ko wax, murid yi dong moomuñ ko, njabootu Sëñ Yonent bi alayhi salaatu salaam moo koy wax. Na nga koy xamee mooy bañ ko laajee ñan mooy ay murid, lam tontoo ci fukki laaj ak juróom-ñett ya, mooy wane ne naaw Sëñ Tuubaa gu nekk ñëpp la, ñëpp la, jullit ñëpp la, moom kilifa jullit ñëpp la jàppee boppam, te naka jekk noonu la doon doxee. Ba 18 fan yi ñëwee nag, sëñ May, ci la waaj waajtaay mu rëy woowo, xalwatoo ba mu def, ba mu ci génnee, Sëñ Fàllu nettali na ko, nee na ba mu duggee, ba mu jógee ci jàkka ji, duggaatu ci kër gi, bagage yi mu yóbbaale yëpp ca Garab ga nekkoon ca buntu ba di ak guy wala garab gu ni demee, yaakaar naa guy la, ca la taxaw ca ker ga, daane na ko bagage yëpp fekk si foofu. Boobu fekk na mu yónni woon maam Cerno ngir mu dem, ndax dama jéggi lu bëree bëri ci ngir bañ a guddal, waaye ay rasaayil ak ay murasalaat yu bëri moo dox digganteem ak tubaab bi, yoo xam ne ñi doon def ay rambaaj ak yooyu ñoo dox digganteem ak moom. Looloo tax bi mu yónnee maam Cerno ngir mu dem weddi ji li tubaab yi di wax ak rambaaj yeeg yu mel noonu, ba mu ko yóbboo xam na ne tubaab yi ñoom nas nañ ñoom itam seen pexe. Ndax ba mu yebal maam Cerno Ndar ci wasiyatu Sëñ Daanu bi, yaakaar naa am na ci wala can lam ko wax, ndax ka ma ko nettali, Baye Sëriñ Sànq moo ko nettali, te moom ku jege woon maam Daanu la. Nee na ba muy wax maam Cerno mu dem Ndar, da ko wax ne ko boo dëppee di ñibbisi guddi dana jot, waaye na nga xool bidiw sàngam, na nga taxaw jàkkaarloo xibla xool bidiw sàngam ba mu tiim la nga jawal barab sàngam, boo ko defee da nga ñibbisi Mbàkke Bari. Ndax maam Cerno ba mu jógee Ndar bi mu ñibbisi dafa gëlëm, dafa réer na xamatul yoon wi, mu gis ak ab pël, pël ba mel na ku koy réeral di ko sànq, waaye ba mu jëfandikoo la ko Sëñ Tuubaa wax ci biddiw yi ak asamaan si, ca la ñibbisi. Maam Cerno ba muy egsi rek daa fekk sëñ bi waaj na ba noppi moom. Kon tontul Cerno la mu jëlee Ndar taxut sëñ bi wàcc li mu doon def, ndax boobu fekkoon na mu jug. Boobu fii itam fekk na tubaab yi ñoom dañoo bëggoon a yeexal dikkug maam Cerno ba mën a egsi jël sëñ bi, ndax boobu fekk na ñoom itam ñu waaj ba jël seen armée jox leen lañ leen war a jox ci kuy xeexe ak kuy xare ji ak yëpp, ngir bëgg bu ñëwee buñ ko waxee nañ dem mu bañ, ñu jëflante ak moom lañ jëflante ak képp koo xamante ne jàpp nañ ne ku féeteerlu la ci seenu atte. Moo tax armée lañ yebal. Looloo waral sëriñ bi bi maam Cerno egsi, maam Cerno bi muy egsi daa fekk sëñ bi waaj ba ne na bagage yi ñëw. Moo tax la ko maam Cerno di wax daanaka digluwu ko, da koo wax ne ko rek waaw xam naa lépp, daan na ko dénk naa la njaboot gi, daa dénk Yàlla njaboot gi, dénk ko maam Cerno, digal ko fa aw dig ne ko bu nawet bi wàccee, ndax loolu la 10 août la 1895, boo fekk na ñu nekk ci digg nawet, mu ne ko bu nawet bi wàccee te ngeen am yaatu mën a teeg toog fii ci Jolof, na ngeen fi toog def lii ak lii, na nga ma yaral njaboot gi, jàngal leen alxuraan, teg leen ci aw yoon, te Yàlla kese nay seen yitte. Bu ngeen leen def nangam, bu leen def nangam, dénk leen la mu war leen war a dénk ci kilifa guy bàyyi ak njabootam gannaaw te am lu mu jàpp ne ñooña dañ leen fexeel, mu dénk leen la mu leen dénk. Looloo tax maam Cerno sëñ bi xamoon na ko, ndax junjoon na ko ne ko bu ngeen fi amee yaatu na ngeen fi toog, su ngeen fi amutug yaatu nag su nawet bi wàccee na ngeen dellu Mbàkke ca seen biiri bokk, ndax nit bu nekkee ci biiri bokkam dana jafee fexeel, dana jafee fexeel. Looloo tax maam Cerno bi nawet bi wàccee ñu dajale sàq yeeg yu mel noonu, tubaab bi daa ñëw taal si kër gi, daa ñëw taal si kër gi. Waaye ba mu koy taal fekk na maam Cerno waaj na ba jël njaboot gi ñu bëri mu war teg leen ci ay fas, boole leen ku nit ñu jëwal si Mbàkke. Bi ñu egsi ba wellu mbel ñoom fekk na maam Cerno génn na buntu kër gi moom taxaw, fekk tubaab bi egsi ngir taal kër gi, daa taal kër ga, taal sàq ya ñu amoon ci njaboot gi nawet booba. Tubaab bi daa taal kër gi, taalaale sàq ya. Ba mu koy taal maam Cerno daa bañoon a dem ànd ak njaboot gi, xam naa dañ ngir bañ ñu jàpp ne moom dafa daw, fekkuñ fa Cerno. Waaye Cerno du koy daw, Cerno ku amu fit la. Moom ci jëm boppam sax yaakaar naa nañ ko war a waxtaane dëgg, waxtaane wuñ ko, ndax Cerno dëgg dëgg moom fit bi fi mu toll moom rek mën naa yërif jamono. Ni ko ku baax ki di waxee naan Sëñ Mor Jaara rek mënoon naa yërif jamono, Sëñ Mor Jaara rek mën naa yërif jamono. Sëñ Tuubaa moom dañ cee teel a egg, teel koo waxtaane lool, moo tax li xew lépp di xew. Ba mu déparé foofa nag ci dénk leen la mu leen dénk, Yàlla garanti na ko bakkan bi la war rëppatal, daal di war fasam woowu ànd ak ñim àndal. Jeewal lañ dajee, bañ dalee jeewal, bañ dajee jeewal, gis ngeen la fa xew. Sëñ ma bañ Njaay nettali na ko ne bañ egsee sëriñ bi du tiim, waaye ñàkk nañ ndox, mu ñu fexe ba am ndox. Nee nañ dajee na fa ak njéeme ba, fa njéeme ba sax fi mu toll nii fa mu nekk ca àll bañ ko denc, ab barab lañ fa def boo xamante ne mbokk yaa ngi koy siyaare. Nga xam ci lim daje war ak Sëñ Tuubaa rek, doom jëm bootoon ne Sëñ Tuubaa na nga ko ñaanal itam, la mu waxoon Sëñ Tuubaa ñaanal na ko, am na ko, ndax gudd fan la ko waxoon ak alal. Doom ja dund na 100 at ak nangam. Man ma fa demee ka ma fa fekk doomi kooka la, ka njéeme ba bootoon doomam la, nga xamante ne dund na 100 at ak nangam, am alal ju bari ju alali pël, ay naga ki nangam nangam yooyu am na ko ba doyal. Sëñ bi foofu indi nañ fa ndox moo xamante ne moom la jàppee, te ka leen ko jox xamuñ jeexiti tukki ci moom, mooy ñëpp jàpp nañ ne am malaaka mu leen indil ndox la wala jinne, wala ndax malaaka ak jinne dañuy bokk nu ñu doxee ci wàllu googu. Te Sëñ Tuubaa nee woon na jinne yi nga xamante ne ñoo nekk ñoo jamonoon teg man tey ay julit, ñoom ñëpp ci man lañ jébbalu. Kon mën naa jëflanteeg malaaka, mën naa jëflanteeg jinne. Waaw, min jinni asri doona man lam yuslimu bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Kon na Souleymane amee woon ay jinne yu muy liggéeyloo, sëñ mën na koo amee noonu, ndax ñoom ay taalibeem lañ. Ba mu fa jugee, xam ngeen fa mu jaar, jaar Kokki, jaar Louga, dem Ndar. Ca 5 septembre ñu atte ko seen atte bu juunu boobu, tuumaal ko lañ ko tuumaal. Atte ba lañ ca bind mooy kii li muy woote dañ ne ko yow da ngay def trouble à l'ordre public. Yaakaar naa moo boobu ci wàllu justice sénégalais yi xam nañ ko, trouble à l'ordre public. Daanaka fi mu toll nii kuñ bëgg a takkal benn étiquette wala ñu bëgg laa topp ci yoon rek, dañ naan da ngay def trouble à l'ordre public, ndax day mel ne définition trouble à l'ordre public dëgg-dëgg leerul lool. Moom lañ ko wax ne ko yow da ngay salfaañe penc mi, penc mi daal boo fi nekkee dara du dal. Te ñàkk dal gi ñoom ñi ngi ko teg ci ñàkk mën a contrôler nit ñi, ndax li Sëriñ Tuubaa di woote ak ñii muy defar su noppee ci ñoom tubaab bi dootu leen mën a jariñoo. Loolu nag moo leen gën a jotale. Bañ ko attee nag ca 10 fan yaag yooyu la xew Ndar, lépp xew ca tukki bi ci ay natt. Ca lañ ko boole gaynde gaak yu mel noonu yëpp, waaye Yàlla di ko musal ndax garanti na ko bakkan bi. Gannaaw bi ca la defee xar baaxam gu rëy googu ci wax la ma waxoon Sëriñ Daanu Sànqe ci ay kaddu ba dénk ko dénkaanam boobu, da ko firndeelaat ci mbind, waxaat ko nit koo xamante ne ñëpp xam nañ ko gannaaw, mooy Modou Ndiaye Mabé. Ba mbindee Asiru, Modou Ndiaye Mabé woo mag yi Ndar yëpp ne leen sëñ bi daa def dañoo bëggoon ñu dem tinu ko ñaanal ko njëkk. Bañ demee ba noppi, ba mu ñëwee sëñ bi la mu leen wax, Modou Ndiaye Mabé la woolu ci taax wan ko Asiru ne ko yaa may seere, damay liggéey lee ma del si jéeri te fii may dellu si doo faatu, danaa la fekkaat Ndar li lay xayaatu. Loolu mooy la nga xamante ne moom la li lay ayaatu wala mooy ay kimtaan. Fe fa la ko ñëwaat na ba Modou Ndiaye Mabé gis ko. Waxoon na tamit soxna Fatou Issa Diop ne ko danaa dellu si ndax maa lay denc. Mu ne ko dama laa bëgg denc, maa la bëgg, mu ne ko dama denc. Moo tax bi maam Cerno jaaxlee, ñu bëri naan ko Sëñ Tuubaa faatu na, ba ci salaatu yooyu mu nekkoon, mooy salaatu mun jiyaat yi mu doon jàngaloo kaamil yeeg yooyu, ba mu am ci jaaxle lool. Soxna Fatou Issa Diop moo ko wax ne ko sa mag ju baax ja faatuwut, ndax bu faatu woon dinaa ko yëg, ndax moo du faatu cee tukki bi, dana ñibbisi, ndax moo ma waxoon ne ma moo may denc te lu mu ma wax dana ko def. Sëñ Tuubaa moo tax ma xam ne faatuwut. Loolu la daal lee maam Cerno. Sëñ bi itam ci biir tukki bi ay rasaayil yu bëri yoo xam ne bu ñu ko waxtu wi mayoon danañ ci jàng yu bëri yoo xam ne dana defal njaboot gi. Ca lañ ko jëlee ginnaaw atte boobu yóbbu ko Ndakaaru. Ndakaaru gis ngeen la fa xew ci ay nattu moom itam. Tukki buñ koy waxtaanee, nattu yi mi ngi aju ci darajay Sëñ Tuubaa ji la ñuy natt, la ñuy tàmbal al anbiyaaw. Loolu mooy fil conduite waxtaan wi. Al anbiyaaw summa al amsal fal amsal, mooy nattu bi mu fekkaat ba mu fekk Ndar, ñu néeg ba nekk Ndar, ku fa dugg ca gouvernance da nga xam ne fii néeg bi ñu fi dugaloon, ki ñu fi dugaloon wax dëgg Yàlla ko jàmbaar te defaraat nañ ko léegi nangam. Néeg ba nekk Ndakaaru ba léegi nii libéré wuñ ñëpp di fa mën a dugg ngir melokaan mu mel woo xamante ne jàpp nañ ne bu fa ñu bëri di dugg duñu attan na mu waroon a mel jamono yooyu. Te Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne su ma fàttalikoo fanaan ga ma fanaan Ndakaaru ca néeg booba, damay daal di bëgg a fital ak jihaad. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta wala wa tathbita tarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Yonent bi rek moo may defal di ma dalal naan ma Ahmadu dalal, àndal ak sa sago, xamal ne lii la Yàlla dig da nga ci jot, waaye boo saalitee dara du baax. Loola ca la jaar muñ, muñam gu rafet googu rëy googu nga xam ne moom la muñ. Gis nga soxna Jaara fekk na ko fa. Kon xam nga ne soxna sa faatu woon ca 1633 mën a feeñaat ca Ndakaaru ci 1895, wax dëgg Yàlla kooka nituk Yàlla la, koo xam ne nee na soxna si feeñ nag fa. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolloy Jaara. Nee na keroog gis na rasulullahi mu déy ko lool, deesu ko xam billaahi. Waaw, jàng na fa saaru Baqara ak Imraani, Jibril lu tijji néeg ba lil Qur'aani, néeg boo xamante ne daanaka lañ fa def ci ay ràbba ki gobar ca lañ ko tëj, néeg bu doy waar. Waaye ba mu fa fanaanee genn guddi ca lañ ko fa jëlee. Te ba muy dem Ndakaaru ñëpp xam nañ alxames la mu woor kooram googu muy woor. Nee na bi ñuy wàcc maa ngi waajal sama ndogu, waaye fa la ma ndawal tubaab bi jëlee fa yóbbu ma ci néeg boo xamante ne duñ fa dugal kuñ bëgg ci moom jàmm. Noonu la ko sëñ bi ta'biire ci jazaahu shakurin atuuf. Kuñ bëgg ci moom jàmm duñ ko dugal ci néeg booba, te fekk na muy waaj a dog kooram googu mu wooroon ci bisub alxames booba. Gannaaw ba lañ ko fa jëlee yóbbu ko ci bato bi, mu dugg ci nag ngir dem. Ba muy dem, ña nga xamante ne ñoom la àndaloon ñëpp, ña ba mu eggee Louga ca la wor yi tàmbali. Ndax xam nga woo ko ba ko yóbbu Ndar dafa bàyyi ñam àndaloon, ndax dañ leen a wor dugal leen ci beneen wogo boo xam ne dañoo lonki wogo wa yóbbu ko moom dong, ñoom ñu bàyyi leen fa. Ba mu nekkee Ndakaaru tamit ñam mu defoon ay man-man ba di ko jéem a gunge itam, daanaka gunge maanaam yóbbanteb galgal moom ubbut làmb, ñoom lañ man mooy dikk ba ca tefes ga. Waaye ba sëñ bi duggee ca gaal looca ga ko yóbbu ca gaal gu mag ga, ca lañ noppee xam ci moom dara. Bañ ko yóbboo ci biir gaal gi gis nga la fa xew, ca lañ ko booleeg nag wi ñuy wax ci biir gaal googu la xewee ci li gën a wér. Waaye nag wa gisoo rek Nee na ka anna laha ajnihatan, ba Jibril jëflanteeg moom la mu jëflanteeg moom, nag wa daa naaw, ca la muccee ca loola. Julli géejam yi ca la ko julli. Waaw, wa fil bahri sallal asra la sëñ Moulay Bousso wax ci yaxal ko ci Sëñ Tuubaa ko nettali. Sëñ Moodu Xari Fañang di doomi sëñ Masamba Faati, moom sëñ Moodu, moom sëñ Mbusoobe, moom itam ne sëriñ bi nettali na ko tukki bi yëpp ni mu demee, te nettali wàll ko guddi tukki géej gi. Loolu ay delluwaay lu yu wér ci ne tukki géej gi am na, te julli tàkkusaan la ci sëñ bi julli, ndax bàyyi nañ ko mu julli tisbaar ci gaal gi. Waaye pexe yañ doon def, ñañ àndaloon moo ñoom defuñ pexe yi zahir nii rek. Tubaab yi pexe yi ñu doon def, pexe baatin da caa bokk, ndax dañoo ànd ak ay nit wala ay làbbe yoo xamante ne dañuy xam la ca gannaaw li nekk li ñu gis nii kese. Ñoo leen wax ne leen kii bu ngeen ca prophète ya la bokk. Ñoom bu ñu waxee moo prophète nag, du ku Yàlla yónni rek, waaye la prophète yi mooy nitu Yàlla koo xam ne daa am lu Yàlla dëxëñ ci moom, mooy ku Yàlla protégé rek, am lu koy am, am na liaison lu ko tàqal, connectivité bu dox digganteem ak boroomam. Daane leen bu ngeen bëggee mu kii lool, mu loolu dañ ci digganteem ak boroomam nag, da ngeen fexe ba mu mooy Yàlla wala mu faat waxtu. Loolu moo nekkoon objectif bi ngir ñu am pexe yi ñu wut ci moom, waaye loola Yàlla dogalu ko. Sëñ bi foofu nag wax na fa lu bëree bëri loo xam ne ci biir tukki bu ñu koy jàngat dana ci am solo. Mooy ca la am ku ñëw ci moom conseiller ko mu bind, ngir am na beneen koo xamante ne ab gouverneur la koo xam ne bu ko bindee mën naa am mu annulé yóbbu gi ñu ko war a waaj yóbbu. Ba mu jël xalimaam ba koy waaj a bind, waaye ba mu yëkkatee xalimaam Yàlla da koo jàjj ne ko ndax da ngay jàmbat keneen ku dul man sa borom. Boobu la bind yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytini katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Daal di bàyyi, daal di bind xasida lam naroon bind, xas kayit yooyu mu jëloon lam tàmbali woon da koo xotti, daal di cay far way aw xasida koo xam ne mi ngi ko tëggee woo fawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Mu nekk xasida guñ xam goo xamante ne tasaaroon la lool, ñu bëri ñu bëri ñu bëri gis nañ ko. Nattu nangu alalam ci lu dul dëgg ci am na ci biir tukki bi. Gis ngeen laj ko lañ bi, laj ko lañam boobu mu yoroon di ko def ci ay téeréem ak di ko def ci ay yéreem buy waajal jàkkaarloog boromam. Sëñ Tuubaa ko fonkoon boromam la, buy jàkkaarloog moom day laal gët, njàpp njàpp lu bees, sol mbub mu yees bu ko jamono ji permettre, joor jàkkaarloog boromam. Ci biir tukki bi, biteel su ndaw su mu yoroon di ci xeeñal ay téeréem ak yéreem, tubaab yi dañ ko nangu sànni ko ci biir géej gi. Loolu ci nattu nangu sa alal ci la bokk, foqarti ko ci doole rek, teg ko ci mala ëpp doole rek, ndax nangu looy jëfandikoo bokkul sax ci li ñuy tere ci kaso yu moderne yi daanaka ñu xam. Kon loola ba tey ci ak jaay doole ak xoqatal goo xam ne dañ ko doon xoqatal, waaye gisoo la ko ci Yàlla fayee, fay gu teew la ko fay, ndax ba mu wàccee Konaakiri ci biir tukki bi day mel ne ña ko doon siyaar ñëpp, ku ko siyaar rek da nga koo jox ak ab biteelu sikki wala misk boo xamante ne moom la fayee ko loola. Moo tax muy wax ci xasidaam googu naan Yàlla fàttaloo na ma mboolem natt yi nga xam ne tegal nañ ma ko, te booba ma fekk ne maa nga Conakry wala ma nga ca Côte d'Ivoire. Gannaaw bi nag xam ngeen ci la egg Gabon. Ci yoon wi la xamee ne Gabon lañ koy yóbbu. Bilaadi naa iya rek la koy woowee, bilaadi naa iya, ci réew yu sori ya, réew yoo xamante ne bokkut ak dara fi ñu la jëlee. Ku juddoo Bawal, màggee diggante Saalum ak Kajoor, dundam gépp diggante Bawal ak Jolof ak Kajoor, nga jëlee ko fa yóbbu ko ci réew yoo xamante ne ni climat bi mel ak jaww ji wuute na lool ak ni fii ni ñu xamee fii ni mel. Moo tax la mu wax dëgg dëgg ci biiru xasida ak asiiru, loolu mooy dëgg. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat bi madaxi alladi anhu madiyu qasiru. Tas nañ sama kër, tasaare sama njaboot, te li lenn doon ko waral mooy jaayante gu ma jaayante naa liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Nawaytu ixya al furudi wa sunan fii daara ci Tuubaa wa fii daara Minan. Sama yéene ju sell ci liggéeyal yonte bi ak sàmm diine ak farata ak sunna. Farata ak sunna mooy diine. Loola rek moo ma jotaleeg tubaab bi bañ yóbbu ma ilaa bilaadi naiya. Waaye lam ci jëlee jaroon na ko, jaroon na ko, jaroon na ko sëkk, jaroon na ko. Wanaa la fii fawqa sam'i saariya. Lam ci jëlee jaroon na ko, jaroon na ko. Tas ak njabootam, tasaare leen. Gis nga bañ ko yóbboo ba Gabon, daanaka fa gën a métti ci Gabon lañ ko yóbbu, ndax Libreville la ñu wax yàggu fa, Mayomba lañ ko yóbbu, fa la gën a yàgg, laag Lambaréné. Mayomba fañ ko yóbbu woon, jamono jii ña fay dem ñoom seen blaat, mais danañ ko xam ndax dem na fa yaakaar naa ay yoon. Ña fay bëgg a dem, situation yañ fay fekk, xam nañ ne kii ñu fa yóbbu woon moom bëgguñ mu mucc, bëgguñ mu dund. Moo tax Saa yoo déggee muy wax sëñ bi, tumurankel gi lay wax, tumurankel dëgg-dëgg tukki ak tumurankel. Léeg-léeg mu tuddee ko safar, mu tuddee ko safar. Ilayya qaada fi safar xilli wa xibbi bi safar. Loolu ci ndaxañ ci xéewal yi la bokk. Waaye xurbati mooy déggee sëñ bi di wax ñama tumurankel, te kenn ku ne xam na ne tumuranke nit ku ordinaire bokkut ak tumuranke ab yonent, bokkut ak tumuranke nit ku Yàlla ku am daraja ji Sëñ Tuubaa am. Te tumuranke la koy tuddee moom Sëñ Tuubaa. Naan ca tumuranke, waxtu tumuranke wa, ba ma nekkee ca sama tumuranke ga, nangam ak nangam xew na fa. Gis nga ba mu ñaan Yàlla, danaan ko daa maqtiraabi inda turaabi, ca sama suuf sa bu ma fa demee, yow suñ borom maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma fa saxal ca sama suuf sa, ma lay jaamu di la jege-jegelu bi laxtiraabi, te bu ma tegaat mukk tumuranke gu tolloo gii nga ma teg, bu ma tegaat bi laxtiraabi wala xanaa i tumuranke gu ànd ak ay coona. Bu doonoon tumuranke kese goo xamante ne ñi la ko teg dañ laa teg fii rek di la tumurankeel, bàyyi la ak sa sago, doy na sëkk ak tumuranke. Taqale la ak sa njaboot, say soppe, say bokk, saw nit, mooy saw xeet, ñi nga dégganteel ay aw làkk. Ku tukki nekk ci barab boo xamante ne déggante woog ñoom li ñuy wax, lu mu gàtt gàtt ak privilège yoo mën a yor, boo yoree xaalis ak boo ko yorut, ak tumuranke dana la dal ngir ñàkk gooy mën a wax ak ñi nga nekkal ci aw làkk. Sëñ Tuubaa fi ñu ko yóbbu woon déggante wut ak ñoom lu ñuy làkk, loolu ci tumuranke la bokk. Waaye tumuranke googu doomu doyu leen, wala ana i, te ana sëñ bi da koy jëfandikoo lu bari ci biir tukki bi, mooy coono. Coono, coono nag mbirum yaram la, jasad. Ixtiraab moom mën naa nekk tumurankeel goo xam ne c'est psychologique, dañ lay tumurankeel psychologiquement, yóbbu la ci milieu boo xam ne xamoo fa nangam nangam, yooyu mën naa laa yàqal ci sam xel. Waaye coono moom mooy loo xamante ne saw yaram moo ko yëg. Ci biir tukki boobu bokk na ci coono yi ñu ko teg, mooy dugal ko foo xamante ne ay godd dafa nekk, ay godd. Ci biir archive yi boo demee da nga fa fekk luy wane ne tubaab bi bokk na ci li tax ñu tànn Gabon yóbbu ko fa, mooy li ñuy wax malaria dafa amoon. Malaria lu tubaab yi éradiqué gannaaw bi la, nga xam ne daana rey seen soldat su bëri suñu daan indi di ko yóbbu ak yooyu, waaye gannaaw bi jëlee nañ ko fi. Waaye ñu bëri ci ñi yóbbu Gabon la leen faat du dañ leen a tiire ay bali fetal ñu faat, waaye feebar boobu moo leen dal. Te loola ay genre anophélie mooy benn yoo boo xamante ne genre yoo la bu lay matt, boo xam ne bu la mattee feebar boobu la lay bàyyee. Loolu hémorragie interne la lay jox, mooy ci sa biir yaram bi mooy am ay nàcc-nàcc yoo xamante ne du génn, noonu ngay def ba sedd guy faatu. Ña fa tubaab bi faat alag leen, ñu bëri loolu moo leen faat. Ñu bëri ci soldat yi tubaab bi sax ci lañ faatu. Moo tax ñëm fa daan yebal da leen daan jox ay vaccin, ay vaccination, da leen daan vacciné, doo leen fa yóbbu wala mu leen jox garab yoo xamante ne ay anti inflammatoire la ak yu mel noonu yuy tax ñu mucc. Foofu la ñu yóbboon suñ sëriñ bi, te loolu ci coono yi la bokk. Coono taw muy taw ci kawam, nga xam ne ay téeréem, dégg ngeen xissa boobu nga xamante ne am as mbaar la am soo xamante ne ay téeréem la fa teg ngir bañ mu tooy, moom ci boppam mu génn ngir xëju fa ak téere yi sax far di tawte. Loolu nattu kawiwu ko, nattu bu mel noonu. Nattu ngay jaamu Yàlla nit ñi di la reetaan, loolu psychologiquement da lay démotiver. Te loolu tubaab bi dañ ko daan def, di ko wan ne ko lii ngay def xewut fii, wut ay nit. Dégg ngeen julli googu mu fa julli woon, nga xam ne nee na bu sëggee ñaari njegemaar ay jigéen, su sëggee ñu reetaan, su sujjootee ñu xaqataay di ko ñaawal. Bantam yooyu mu sampoon nga xam ne moo waral jumaa ji, na mu ko waxee ci rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Ba mu sampee bantam yooya, ka ca doon xuloog moom, li lay wan ne teg nañ ko ak tumuranke, nee na ka xuloog ka sempi sama bant yi, dégg naa ko muy wax bay wax ay baati wolof, te dégg naa fi ab diir dégguma sax kuy wax wolof. Loolu ak tumuranke kawewu ko. Waaye sànq nañ ko, sànq gañ ko sànq ca biir wiir wiir, yóbbu ko ci digg ab île boo xam nañ ko faa bàyyi ngir jàpp ne njaa àll yi lekk danañ ko lekk. Waaye ba mu fa àndeek sàmbalaw bi, gis ngeen na mu def ak moom, dana ko yéegal ma boot la te bul xool ak la mu wax, la mu waxanteeg moom. Damay bañ a taxaw ci xisa bi di ci yàgg, waaye la mu waxanteeg moom ci biir foofa gis ngeen ko, ba nam indee sàmbalaw bi foofu mu ko indi, ba sàmbalaw bi mujj na moom it ñibbisi ànd ak moom, mu koy seedaloo ay seede. Yéen li sëy ma doon xuloo, gis nga ñibbisi waat na, ba mu koy laajaat yem la mu ko doon laaj. Waaye Duudu ma mbay ma nga xamante ne moo nekkoon ca lam nekkoon moom itam, gis ngeen fa mujj. Mboolem tubaab yi ko doon sonal, gis ngeen fa mujj. Waaye boo demee ci Nahjul Qawim fii siirati Seyxil Xadim, bi fa sëñ bi toogee juróom-ñaari at yu tegal, mooy samaaniyata hijajin illaa qalil, juróom-ñaari at yu tegal juróom-ñetti weer wala lu ni toll, ba mu ñibbisi, nee na indi wuñ ma rek ma ñibbisi, waaye dañoo jeexal ay pexe ci man.
Moo tax bàyyi Sëñ Moodu foofa li ma rudduhu karhan, loolu la ko loolu la intitulé bunt ba muy wax ci ñibbisi Sëñ Tuubaa gi. Lu tax ñu indiwaat ko te sañuñ koo bañ, te sañuñ koo bañ? Li ma rudduhu karhan, laaj bu mat a samp la. Te ay awaamil yu bëri tax na ñu dellu si ko, ndax dañoo dem ba sëñ bi nekk xal wu tàng jër ci seen loxo, sànni ko rek lañ mën a def, te xamuñ ñu ñu def. Moo tax nee na Yàlla mujj na sàkk ci biir soldaar si ñoo xam ne ñoo ma yenool sama gaal yi nga xam ne moom laa yor. Ñu indi ko mu ñibbisi, ñibbiseem tukkeem bu rëy boobu. Ci biir tukki bi, ñibbisi gi ci la lépp baaxee. Kon sëñ may ca la jëlee njariñ yëpp. Bu doon toll demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan, ca la libéré ñëpp, ca la lépp baaxee itam, te dootu bon ba faw, ndax lépp day gën a yokk, lépp day gën a baax. Ba fi Sëñ Tuubaa ni mu sàmmee wala alxuraan, bi mu demee ci tukki bi ba ñëw, ñim fi bàyyi woon lam doon liggéeyal foofa, Yàlla tax na Yàlla téel ko fii gannaawam. Yàlla yëbul kenn wala ragalul kenn ba koy jëw gannaawam. Moo tax ba mu ko yóbboo ci tukki bi, moo ko téyel fii ba ñi nga xam ne ñoom la bàyyi woon fii dénk leen Yàlla, Yàlla sàmmal ko ñii na mu ko sàmmalee jëmmam ba mu dellu si. Ñi mu fi bàyyi woon ñuy dal alxuraan, da leen fekk ñu bindal ko ay kaamil alxuraan, mbooloo mi gën a yokk, ñu jàng xam-xam. Ñi mu fi bàyyi gannaaw ba fii ñu toll ñoo gën a jekko alxuraan ñu dul ñoom, ñoo ko gën a mën a sàmm ñu dul ñoom, ci di ko mokkal, di ko bind ak di ko def ci wàllu gépp, ci wàllu gépp, ci bëgg alxuraan ak mën koo sàmm. Moo tax ci lépp ci tukki bi la xewee, bu demutoon dara du ko jar. Moo tax ci tukki bi danañ ci jàng muñ gu rafet. Moo tax ba mu ñibbisee yëg na ne war naa sant boromam, moo woote màggal gi. Xaawaltu shukrallahi fi turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Waaw, war naa nag, yëg naa ne war naa sant Yàlla, war naa jéem a nag sant cant gu tolloog gi ma Yàlla defal ci teraanga, ndax ñàkk a sant mooy weddi njekk rek, te Sëñ Tuubaa du koy weddi njekk digganteem ak boromam. Li ko Yàlla defal dana war naa sant. Kon muñ gu rafet baada jamili sabr, muñ gu rafet la muñ nattu bi. Moo tax mësta onku, mësta wut ndimbal. Li lay wan ne mësta wut ndimbal mooy saa yoo gisee muy wax ci biir tukki bi lu mu jëflante ak tubaab bi da koy ifraat, mooy bu koy làkk làkk boo xamante ne moom dong mooy wax, masiriya lay wax, masiriya wala masiri. Buy wax loo xam ne lu metti la, moom la dal xusuuri, moom la boppam la koy moomale. Waaye bu fay gi ñëwee ñëpp la koy boole, ñëpp la koy boole. Sama tukki bi na nga def dellu gi muy taxeeg sama nit saadatana wal takfina yow ma jameel xalqi niiraana, te moo def liggéey bi. Waaye ndaxañteef ya muy wax ca Mafatihul Jinaan, inna Allaha maana naan ilayya qaada fi safar xilli wa xibbi bi zafar. Zafar googa mooy la ko Yàlla fay, zafar goo xam ne mustaghniyan anin nafar. Sëñ Tuubaa faalewul mbooloo mu bëri wala mu ñàkk bëri, wéet ak wéetaliku la yem, ndax Yàlla da koo fayee mbooloo mu bët dut gis, ay jinne ci lañ bokk, am mbooloo mu nit dut gis, bi jundihi fii xalat yi, loolu lay firi. Yàlla da koo defal mbooloo moo xamante ne bët du tege ci ñoom. Moo tax mbooloo murid yii nii ñi mën a gis ci biir li ñu gisut te ñu ànd ak Sëñ Tuubaa moo ko foofu. Loolu la ko Yàlla da koo fayee ci fi safar ci tukki ba, da caa bokk. Moo tax muñ gu rafet la fa am. Loolu ci tukki bi lañ ko war a jàmmat. Kon kenn ku nekk war naa bàyyi xel ne bu dee taalibeeb Sëñ Tuubaa nga, Sëñ Tuubaa di sa royuwaay, war ngaa am jom, jom, jom war nga ko am ba rus a jàmbat loo mën a defal sa bopp, war nga ko rus a jàmbat. Sëñ Tuubaa lam wax, lam waxanteeg boromam, ne na ko li ma moomul muy saa bakkan bi téyel ma ko, waaye li jom ak fit di def maa koy defal sama bopp. Te noonu la ko defee ba Yàlla fay ko ci li mu ko ci fay. Kon muñ taalibe Sëñ Tuubaa da ko war a def ci, mën nañ koo jàngat ci tukki bi. Alhimmatul aaliya mooy lim doon woote da caa jiitu. Wala fi dañuy wax lu waay di wuyoo da ko war a niru. Sëñ Tuubaa lim doon wuyoo da koo doon, nuru ko, da koo doon, da koo doon. Himmatul aaliya ci moom la fekk baax. Mooy boo ko melalee himmatul aaliya, himmatul aaliya ci boppam dana yëg ne moom jox nga ko lu moomut, ndax yitte ju kawe ji foo ko nattee ci biir tukki bi mën nañ cee taxaw def ci ay jàngat yoo xamante ne yëpp yitteem ju kawe lay tekki ci biir tukki bi. Bokk na ci liñ ci mën a jàngatee ci tukki bi itam, sëñ may kon ma jaar ci rek jàll, mooy wéeru gum wéeru ci boromam. Wéeru gum wéeru ci boromam mooy tawakkul. Ci biir gaal gi wax naa ne ca la ko tàmbalee. Ba mu yëgee ne wax nañ ko ne waxal nangam, mu tàmbalee wax ba Yàlla jàjji ko. Lam xaside googa lam ko tëjee ca tarjumaan ju mujj ja, booy demee ci téere Jazaawu Sakurin Atuuf bii nga xamante ne sëñ Murtala Bousso al imam ak sëñ Maam War am di ñoo ko taxqiq, bu ngeen demee indi nañ ko ca Xasida ga ca mujjantal ga da caa wax ne yow Yàlla, rus naa wala jomb naa di waxante keneen sama yitte ku dul yow. Loolu wax na ko ci biir xasida ga. Kon wakkiirlu gu mat sëkk ci biir tukki bi la ko jàngalee, jàngale nu mat sëkk boo xam ne mën nañ cee taxaw, taxaw gu mat sëkk goo xam ne saa yu nekk mën nañ cee taxaw. Waaye amee na ci tukki bi goo xam ne da cay jàngale ne Yàlla ku am la te li muy wax lu dëggu la. Mooy inna Allaha laa yuxliful miaada. Ci tukki Sëñ Tuubaa bi da koy firndeel, ndax lam jaayante woon ak boromam ba mu koy liggéey foofu ca, waaye ba ko Yàlla di fay itam naxu ko. Mooy fay gu leer gi ko Yàlla fay, fay gu wér a wér goo xamante ne ku silmaxa sax gisoo say bët, yaa ngi koy yëg ci sa yàpp yaram, yëg nga ne Yàlla moom fay na Sëñ Tuubaa lam ko doon liggéeyal. Xaw ma lan la, xaw ma ban daraja la am ca moom, waaye fay gi moom tuutut, fay gi moom tuutut, tolloo na ak liggéey ba. Te wax na ko fépp, boo demee ci Wakana Haqqan day wax ne Yàlla fay na ma lam ma digoon. Waaw, Yàlla fay na ma fay gu rëy googu itam. Mën nañoo jàngatee ci tukki bi ne ku dëggal digganteem ak boroomam, Yàlla lam la dig dana ko def. Kon li fi am solo rek mooy muñ te wéeru ci Yàlla te rafetal sag muñ te xam ne Yàlla lim digee du ca jóg. Inna Allaha la yuxliful mi'aada. Te loolu luñ mën a xam ci biir tukki bi la. Xam naa ne maa ngi guddal, lu bëri la loo xamante ne liñ ci bind xëy na mën naa am jeexut, waaye mën nañoo yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha ci waxtaan wu am solo wi ak waxtaan wi mën a hëjje bi nga xamante ni moom nga ci jëfandikoo, ndax mel na ni buñ ci jaaraatul ñun ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon topp jotaay bi ci MK TV ak mboolem si li nga xamante ni ñoom ñoo koy jàllale, gis nañ waxtaan wi étape yi nga xamante ni moom la ko Sëñ Amdi jaarale. Ñun ñi jàkkaarloog li muy wax, mel na ni lim ci waaj bari na lool, lim ci mbindoon bari na, noqta ba mu ci egg tamit mel na ni man maanaan ko pusal jàll. Nga xam ni dëggi dëggi li mu waajaloon ci lubbul mawduu mën naa am sax eggu ca. Loolu nag yitte jum def ci thème bi la, ndax tàmbali gi waxtaane na jëmmi Sëñ Tuubaa ji, lan moo ko poussé, lan mooy awaamil yi nga xamante ni moo waral tubaab bi génne ko réew mi. Loolu wax na ci waxtaan wu am am solo, joxe na ci ay junju, waaye leeral na ci lu baree bari. Leeral na tamit étape yi nga xamante ni moom la sëriñ bi jaar lu jiitu ñu koy génnee réew mi. Ñetteel bi tamit leeral na lan moo waral tubaab bi génne ko réew mi. Leeral na tamit lan moo sabab ñu tànn Gabon. Te loolu tomb bu ama am solo la, mooy tubaab yi tëbuñu tëb rek tànn Gabon. Am na sababu zahir, waaye naka noonu tamit am na sababul baatin boo xamante ni moom moo waral ñu tànn ko, yoo xamante ni dafa mel ni dafa am correspondance bu ci am, nga xamante ni li tubaab yi bëgg dafa fekk ni loolu mooy li nga xamante ni moom la sëriñ bi delaale woon ak borom subhaanahu wa taala. Te loolu Sëñ Amdi wax na ci lu baree bari. Te loolu tamit feeñ na ci jafe-jafe yi sëriñ bi dund ci biir tukki bi, waaye leeral na ci sëriñ bi moom du ko jàppe ay jafe-jafe, da koy jàppe am natt bu ko suñu borom subhaanahu wa taala teg. Waaye ci biir loolu tamit leeral na ni moom sëriñ bi jafe-jafe yooyu bu ci dee wax du jëfandikoo damiru boo xamante ni day mel ni ñëpp a koy dund, waaye day mel ni loolu moom moo koy dundal boppam. Xaawaltu shukrallaahi fii tura, lu njëkk sax muy wax sant naa, bu dee wax tukki bi maanaam moom yaa lay jëfandikoo. Te loolu lan moo ciy feeñ mooy dafa wane ni kon lii moom moo ko war a dundal boppam, waaye ba pare nangu ko. Waaye su xéewal gi ñëwee nag moom day mel ni daf ciy beddi boppam, séddoo ko ak mboolem mbindeef yi. Moo tax bi mu wax ci ni ijaal rujuu ila qawmi saadatana, kon loolu li muy tegtal mooy Sëñ Tuubaa xéewal la goo xamante ni xéewal gu Yàlla indi la, waaye dafa bëggoon a doon xéewal googu mu partagé ko ak mboolem àdduna bi. Jaw fal fara lil wara misal maxaarini. Loolu nag li koy firndeel mooy sëñ bi kon liñ ciy njëkk a jàng ci tukki bi mooy dafa demoon, waaye bi muy ñëw dafa indaale xéewal, xéewal goo xamante ni waxuma taalibe yi, waaye képp koo xamante ni ab jullit nga rek xañ nga ci xéewal googu. Li ñuy mujj mooy liñ ci mën a jëfandikoo, liñ ci mën a jariñoo. Wax na ci, feeñ na ci dëkke sant gu Sëñ Tuubaa sant Yàlla, muñ gu rafet, yitte ju kawe. Waaye loolu lépp nag nangu gi mu nangu tamit jaamu Yàlla, cër yooyu yëpp Li ci feeñ nga xamante ni mooy digg digg feeñ ci biir tukki bi, luñ ko mën a jànge cër bu Sëñ Tuubaa am, li ci gën a feeñ mooy nangu gi mu nangoo jaam nekk jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, mooy nangu gi mu nekk al ubudiya. Te loolu daayira bi waxtaan war na ko waxtaanu am solo. Kon si am di ñoo ngi lay nuyu di la sant, waaye di la jaajëfal ci turu lañ na asaqaafiya bi yëpp, ci njiital si Abdou Lahad Bousso Thierno. Waaye di xam ni tamit xëy na dégg-dégg waxtaan wi, incha Allahu taala, buñ jotee ci nusxa bi lu ci bari dinañ ko gis. Di yëgle ni ñaareelu waxtaan wi suba, incha Allahu taala, danañ ci waxtaane tomb bu am solo, mooy saxsiyatu Cheikhuna Ahmadul Xadim fi kitaabaat Cheikh Mahamadul Muntaxa. Tukki bu tedd bii mu doon waxtaane nag, jëmm ju tedd ji nga xamante ni mooy jëm dëgg dëgg jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dafa am nu mu mel ci wàllu jëmm ak yitte ji nga xamante ni moom Yàlla subhaanahu wa taala def na ko ba loolu moom xaas la ci moom. Loolu nag dana baax ñu waxtaane ko ngir nit ñi xam ko. Waaye loolu waxtaan wi li ci am solo mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xamante ni moom moo taalif téere boobu. Incha Allahu taala danañ ci ànd ak kenn ci borom xam-xam yi, kenn ci njabootu Cheikh Ahmadul Muntaxa, muy Cheikh Abdul Hakim. Incha Allahu taala suba ginnaaw tàkkusaan gi rek mubasharatan danañ ko ànd ñi ñu ko àndee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di ñaan di sant tamit ñi nga xamante ni ñoo doon topp jataay bi ci MK TV ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañu àndaloon jataay bi, ak kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ci biir daayira bi di topp waxtaan wi, Cheikh Abdoul Ahad Bousso, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maassa, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maam Thierno, ak mboolem yi nga xamante ni waa lañ as-Saqaafiya ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci jataay bi. Waaye di beralu cant nag Sëñ Amdi Moustapha Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
عناية منك إلي لتعين، وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا.